Foofu da ngaa bëgg wax ne kon wax ji ëpp na.
Par exemple mooy damay bañ a wax lu ma dugal.
Ah.
Waaw, damay bañ a wax lu ma dugal, xam nga ma wax. Waaye mën naa cee yem foofu. Moom ni mu ko waxee.
Waaw.
Tudd général Kandé de, effectivement.
Waaw, tudd ko de.
Tudd ko de, xam nga.
Waaw.
Dafa wax noonu rek, yaa ngi dégg. Waaye yéen ñi nga xam ne Sonko wax na te mbir mi ngeen jàpp na laal na leen, gën leen ngeen leeral. Man damaa gëm ni man te ba amoon ci ay firnde yu leer ci ne am na sax ay politiciens yu bokkoon ci loolu.
Ay politiciens.
Ay politiciens yoo xam ne man xam naa leen nommément, comprendre. Am na sax ay politiciens yu bokkoon ci loolu yoo xam ne man xam naa leen nommément. Amoon na ci ay politiciens.
Yoo xam seen yitte moo doon lan?
Maanaam comme li Sonko wax.
Waaw.
Ne maam dañu doon def le tout pour installer benn kaw fii Sénégal. Président ba ñu bañ koo installer. Te loolu kan moo ko man? Du politicien. Politicien bu ko mënee am, ah, mi ngi jógee ci armée bi. Su doonul woon nag, su doonul toon ak ki ñuy bañ a dégg ñun ñëpp di ko bañ a gis, bu doonul toon ak moom, loolu lu facile lay doon. Maanaam dama Yàlla baal, ki gën a ki Sénégalais yi gën a bañ, nga xam ne maa moo gën a toroxal Sénégalais yi, musiba mu ne moo ko teg Sénégalais, bu ci àndoon virgule rek, virgule bu ko ci àndoon, loolu moom day jàll. Pour mu leer, par exemple mooy réew mi budul woon réew moo xam ne sécurité bi dañuy bañ ma menacé wu doon réew moo xam ne fu la neex daaw daw jaar. Ñu respecté wuñu suñu institution yi, respecté wuñu suñu gouvernement ak suñu sécurité. Tey jii Pa Ousmane, suñu la waxee di nga xam ne réew mi Yàllaa ko sàmm bam yegg si fii. Waaye li yent bi naan Yàlla dina dëgëral diineem jaarale ko ci kàccoor. Loolu la wax. Mooy réew mi ki gën a bañ Sénégal, gën a toroxal Sénégal, gën a wan Sénégal gannaaw, su jëlu doon ab téléphone daal di leen menacé leen, bu ko defutoon léegi na si ñun Sénégal leneen la ñuy wax.
Menacé leen.
Boo leen menacé wutoon, ki gën a fitnaal Sénégal, gën a toroxal Sénégal, gën a wayadil Sénégal, musiba mu ne mu teg ko Sénégalais, kooku bu leen menacé wutoon leneen ngay dégg. Noonu rek laa ko mën a waxee.
Ànd ak loolu mu ko doon wax.
Ànd ak
Waaw, Casamance zone boo xamante naka la ñuy def ba jàmm waaw sax ca wax ci téere boo xam te ne gisoon nañ polémique bi mu juróon ci ndax dana génn du génn, ñu mujj ko dakkal ne lu mel noonu du mus a sax ci réew mu mel ni Sénégal, duñ ko fi commercialiser ci anam xëy na bi ñu ci Casamance.
Ànd ak loolu nag Casamance, loolu Casamance très bien. Xam nga Sonko Ci misaal, xam wax am na solo, xam li ngay wax am na solo, waaye xam fi nga koy waxee doo ko ëpp solo. C'est-à-dire mooy dem ba Casamance ba muy jaar Kaolack, loolu jot na ko ci information yi comme ni ko ñëpp jotee bi dem ne Kaolack waxu ko fa, parce que fa li kulli makaanin maxal, barab bu ne daam lu ñu war a waxtaane. Bi muy jaar fu ne waxu ko fa, ma ne ba Casamance sa mbir mi concerné, même l'émotion bu général Kandé sax, ñoom journal bi dafa gënoon a focaliser wu ci ne dafa def ni ay bokkam, def ni ay nangam ak nangam, noonu lañ ko waxee, dafa duma ay mbokkam. Tey jii sax dégg naa benn télévision di ko wax, moom mooy ki dem Casamance daal di duma rebelle yi nangam ak nangam. Par exemple daal général Kandé ñoom niñ définir ak dàqam mooy waa Ziguinchor la dal. Te Ziguinchor man ni ma ko xamee jéggi na dayo. Man Ziguinchor lu bon bon dem naa fa la 15 yoon. Dëkk bi la gën a sori ci biir Casamance xam naa ko, dem naa fa, teg naa fa sama tànk. Waaw, jamono yi conflit bi ak ba tey ci ngoon Ziguinchor moom miin naa ko, miin na tabaski laa fa mujj, tabaski bi weesu laa fa mujj, laa mujj Ziguinchor, laa mujj sax ci àllu Casamance, dem naa fa fu ne fu ne fu ne, xam naa ko. Problème mu conflit Casamance boobu ñuy wax, man ci li ma xalaat ne moom moo ko gën a yokk. Man al ihtisaalu an mulkiyati seen xaalis par exemple mooy xaw ma ngeen koy xam ber guñ leen ber ci nu suñu état di doxee, suñu état ni muy doxee ak ber gu ñu leen ber ci ni ñuy traité personnes yi. Man jàpp naa li gën a influencer problème yi foofu la. Par exemple, manifestation bu metti am na Mbàkke, maa Ousmane Sonko ñëw na Touba, wut benn itinéraire na ci lay jaar, benn itinéraire na fii lay jaar ba danaa egg fu mu bëgg a dem. Xale yi Touba yi génne accompagne ko, jàkkaarloog takk der yi, jàkkaarloog takk der yi, di xeex ak takk der yi, di xeex ak takk der yi ba Ousmane Sonko dem fépp fu mu bëgg a dem. Te kenn nit takk der yi ñoom gaañuñu ko, gaañuñ kenn sax laa tax, reyuñ kenn, gaañuñ kenn. Par exemple kon ñooñu dañ leen di traité baax na, mais Ziguinchor maanaam bu ñu nee làmba ja toj na rek ñu rey nit. Téere bal te lu ñu daanu, parce que noonu la leen état di état noonu la leen di seen manifestation mënul am te reyuñ fa kenn. Deuxième ba it mooy boo dee xool Sénégal politique bi ni muy doxee, waa Casamance dafa mel ni daal li ñu stigmatisation dafa dox ci nañ leen di traité. Léegi nag solution bi ci gën a gaaw mooy ñoom ñu intégré leen.
Naka?
Intégration bi nag am na ni mu amee mooy Tey jii leader bi gën a influence Sénégal ab Casamance la. Depuis Casamance bi nga xamee ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëw na ci pouvoir bi ak tey, déclaration bu ne nag yaa ngi koy dégg, déclaration maanaam pour wal taal bi. Wal taal bi, waaye taxul taal bi tàkk. Génne nañ ba génne drapeau Casamance, réglé nañ ko amiablement te coow jibut. Génne nañ ba def sax ay discours di sax dal ci kaw Sonko, ñu réglé ko amiablement te bal tàkkul. Danañ ba as ndaw bind ab livre comme ni ko comme sa question ni mu tëddee. Mu ne dis mu ne jëmmi kenn du ko commercialisé Sénégal effectivement. Kooku kay su fekkee ne maanaam da ngaa gis ne général bi da doon xeex ak mbokkam, ah, parce que ay mbokkam jaaruñ ci yoon, noonu nga ko gisee yow en tant que yow journal bi, yow journaliste bi, moom taxaw na luy influence jëmmi seen combat de la liberté bi ñuy sàkku MFDC, mouvement force démocratique de Casamance. Kooku Sonko bu ci àndoon day bàyyi livre bi ñu jàllale ko, ñu commercialiser ko. Dégg nga li ci nekk comme mbind yoo xam ne par exemple day gën a dëgëral li ñuy wax maanaam libération Casamance, mu véhiculer message yooyu mu jàll. Waaye moom nee na kenn du ko commercialiser. Kooku kan moo ko gën a bay waaru ci jàmmi Casamance?
Alioune Tine mu ne du yoon wi, yoon wi moo doon bu dee bind rek bind déjjet ko.
Alioune Tine tey déglu naa
Bu dee mbind la, mbind déjjet ko.
Waa tey jii Alioune Tine, déedéet déedéet, ah kay, gis nga mbind dañu ne borom xam ne dañ alxattu yab xaasamaanan baax daka ati boobu Wa saahibul xatt taxtal ard madfun.
Mooy.
Dañu bind daa nekk loo xam ne day des, day sax 1000 ans dafiy des. Nee na bu leen da leen moytu nit ñi di bind lu ñu wërta bind. Nee na wax sax mën naa wax ñu fàtte, waaye nee na bind dafiy des. Nee na ni beraana mbind moo gis sax nee na moo affiché wu te ko ko bind dee na bu yàgg ba ay yaxam funu. Kon bind doonul ne mbind rek moo ko fi jëlee, déedéet. Mbind loolu du critère ñun yi ñu xam boog ñun ci bind, ñun ni ñu jàngalee bind. Nit ki sañut lu ne mu bind ko, déedéet. Wala yow lii xamuloo ko, wala amuloo expérience, wala sax am nga ci xam-xam, soo ko bindee ba xam yow mën na koo dajje. Loolu favoriser wut nit pour ne daa war a bind. Le fait que bind na moom ñu ne nañ bind daal di dajje li mu wax, déedéet. Parce que dafa am loo xam ne lu yonent bi waxoon ne saa yu nekkee débat ci seen biir alag leen, mooy détail. Ñenn saa détail boo xam ne na amul leen benn njariñ. Léegi Pa Ousmane, da ngay seet tey Casamance actuellement nii daanaka ñu ngi waaj a tourner paasam.
Waaye
Ay attaque kañ ko fa gëj a dégg, ay attaque kañ ko fa gëj a gis depuis très longtemps. Macky Sall nag bay ci waar bu rëy. Mooy dëgg. Dégg nga, bay ci waar bu rëy mooy dëgg. Mooy Casamance ku fexe ba jëlee fa Yaya Jammeh, dégg nga, fexe ba def fa infrastructure yu baax, attaques yi gëj na fa am, sécurité am na fa de trop, te ginnaaw Yàlla moom, dégg nga. Léegi après bu loolu lépp weesoo, ndax dañuy bàyyi jenn jigéen joo xam ne tubaab la, buñ neb Sénégal nee nañ fa la màggee, fa la lii, fa la laa. Gis nga maam as-sawqiyaatul wala diyaat, par exemple nit ki nation bi mu juddoo bokk fa, ah, bokkul ak maam sentiment bi muy am ci xeet yu mbokk, xeet yu bokkam wi deretam bokk, bokkul de. Est-ce que xam nga ne yow ki jàng tubaab ba gën a dégg tubaab ci àdduna, ba nga xam ne da ngay gis benn ci yenn journaliste kuy wax ne man xaw ma nu ko wolof di waxee. Xam ngeen yéen bu ngeen di gént, xam ngeen seen di gént wolof lay doon, xam ngeen loolu. Bu ngeen di gént gént wolof lay dikk. Defe ne français ngeen gën a dégg ci wolof. Su ngeen di gént wolof lay doon.
Waaw, li ñuy dégg yëpp de.
Waaw, bu ngeen di gént Wolof lay doon, du ngeen gént français.
communique.
Très bien. Léegi loolu taxasusaatu suhuriyaat yooyu, borom xam bi dañuy wax ne par exemple nit ki cosaanam ak juddoom ak suuf si mu dëkk, nee na tout le temps, nee na maanaam ci la léppam di correspondre. La nga xam ne nag da koo jëli parce que culturel moo ko may, muy da koo jàngi wala naa ma kenn am ne loolu saa yu nelawee ruuxam fàtte na loola moom. Lim judd ci lim judd rek, loolu mooy communiquer. Mooy jëmmi tubaab bi bu ne Sénégalais la yor am nationalité comme Farimar, bokkuñu, il est trop différent, bokkuñu. Parce que sentiment bi parfois ni doomu aadama sa sentiment, par exemple ku mel ni man. Tey jii fi ne su may seetaan benn football, tey ma toogoon di seetaan football, gis benn noir daw ci benn équipe fi ne man tey équipe tubaab bi may seetaan ñu football, su ma gisee man fa noiree bokk rek laay far. Man awma équipe football man, waaye man fu noiree bokk rek laay far. Man fu noir bokk man fa laay far. Loolu sentiment la boo xam ne man defuma ko ci sama bopp, defuma ko ci sama bopp.
Luñ la mooñaale.
Luñ ma mooñaale la, loo xam ne Yàlla moo koy def nit. Tubaab boobu nag tey lu mel noonu su ko bindee sa Alioune Tine tey dégg naa ko de. Mu am vraiment tey déglu naa ko suba teel, mu def débat bu am solo, bu am importance, bu am maanaa boo xam ni tey jii laa mas a apprécier Alioune Tine man depuis ba ma ko xamee tey.
Parce que journaliste bi yegg na sax di ko attaqué ay attaque direct. Mu ne ko nag ci jamonoy campagne la ñu ne. Xamal loolu li Sonko di wax ci campagne la ñu ne, am na ci droit. Bàyyi ko mu campagne. Dañ ko bàyyi it mu campagne. Après nag bu élection yi jàllee ba kenn ku ne dem assemblée bañ delluwaat ci république bi di liggéey, su boobaa su defee discours ñu xam ñun ban position la ñu ciy am. Mais mbind doonul ne nit ku ne am nga xalaatu bind li nga sentir rek li nga xam, loolu kenn mayewu ko fenn. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tasalu an asiyaikum in tubda lakum tasu. Gis nga Yàlla daf na yonent bi, bu leen fekk lu ngeen lu ne ngeen jéem koo xam ak di ko laaj. Ne parfois am na ci loolu bu ngeen fexee xam ko mu yàq seen àdduna.
Mu yàq seen àdduna.
Mu yàq seen àdduna. Mooy bu ñu bàyyee bindkat yi ñu bind li ñu bëgg a bind, ñu liiral ko xale yi ñu jàng ko, mu yàq àdduna xale.
D'accord. Épisode bi jàlloon nañ ko bu yàgg. Est-ce que jaroon na, même bu fekkee sëriñ mu ngi wax ni Ousmane Sonko waxee ko kaw la, waxu ko feneen, dafa dem ba Casamance fi nga xamante ne xëy na foofu la conflit bi amoon, ñuy xeex ba yegg si fii ngir jàmm ji fa sax, jàppoon nga ni soxlawaat na di ñëwaat pour leeral bay wax tamit yi nga xam te ne yëkkati na ko junj ci ki nga xam te ne mooy le général Kandé?
Maa ngi masawu bu baax a baax a baax askanu Casamance, di jaajëfal suñu soldats yi.